Moo tax jigéen buy sëy, ginnaaw gëm Yàlla, na fexe déggoog boroom këram ci li neex Yàlla. Bépp jigéen buy sëy bëgg a jël sa tànk def ko ni barngalu maabo, jël sa jëkkër def ko théâtre kat, su waxee nga ciipatu, su xefee nga tàccu, yaa ngi yàq sa ajjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor mooy ajjanay jigéen, kon jigéen na ci xool ajjana. Shahid bi mooy bàjjanu Imran Ibnu Husayn, ñëw na seet si yonent bi, waaye def ko ni ndax am nga borom kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mooy sa ajjana, mooy sa safara. Soo ci jaamoo Yàlla dem ajjana, soo ci moyee Yàlla dem safara. Xam nga lu tax? Sëy bi jaamu Yàlla la, ci kii la la ko Yàlla sant. Léegi nag mu des ñaar. Jaamu Yàlla ci sa borom kër tekkiwul li ko neex te neexul Yàlla nga def ko, kooku mooy Yàlla la. Sa borom kër bu la daree dugal ci bàkkaar, bañal. Su la buggee futti def la bopp neen, bañal. Su la buggee def yaramu neen, bañal. Su bëggee nga xeesal, bañal. Noo may sa borom kër, jigéen day déggal borom këram, nga ne ko ba mu des lii, bañal. Su julliwul, jullil. Ndax kat lu ngeen ànd ànd fii ci àdduna, bokku néeg, bisa ngi ñëw nga dem fee, mu dem fee, dem ci bàmmeel, mu dem ci bàmmeel, du ngeen ko bokk. Kon yow jigéen, fexeel sa borom kër nga suufe ci kanamam, te nag moytu yenn émission télé yi. Gis naa ay jigéen yuy def émission ci télé yii. Jigéenu jullit bu leen moytuwul, jahannama lañ la jëme, billaahi. Léegi nag koloor nañ ko koloor bu ne. Boo ko gisee da nga gis ci ñoom ñoo foog ni ñii ay ahlu sunna lañ, te ñi nga yaakaar ne ahlu sunna lañ, ku ci wax nga rus. Moytu leen yenn façon nit yi. Ki la bëgg dëgg la lay wax. Du jigéen ñi ñooy wax seen xalaat ci sëy, islaam mooy wax ni sëy demee. Du góor ñi ñooy wax seen xalaat ci sëy, islaam mooy wax ni mu demee. Jigéen ñiy jàngee Europe, yor aaday Europe, sëyu Europe lañu xam, moom la ñu xam de. Jigéen joo xam ñaari baat wax sa jëkkër toj nopp bi, waaw, toj nopp bi, naa ko mais quoi nangam. Loolu France la am, loolu États-Unis la am, Europe la am, amul fii. Jullit bu jigéen war naa rusa yëkkati loxoom di ko teg ci lexu borom këram. Xam nga lu ñu la sant? Sa lex bi teg ko ci lexu borom kër gi, moo gën ngay jël sa loxo bi di ko teg ci lexam. Waaw, jëlal sa lex teg ko ci lexam, mu ne nemm nelaw. Loolu lañ la sant, waaye newuñ nga ni ci tar am pes. Loolu jikkoy tubaab la. Jigéenu jullit di ko def. Jigéenu jullit na ko moytu. Jigéenu jullit na dégg ndigalam, waaye na xam ni nattu la ci jëkkëram, jëkkëram nattu la ci moom. Borom bi nee na wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruun, ndax di ngeen muñ. Nga yëg ni jigéen bu nekkee ak borom këram, su dee day moy Yàlla, bu mu ko fekk ca moy Yàlla ba, bu mu ko ci fekk. Bul bëgg lu ko neex ba fekk ko ca. Góor it na góorgóorlu ba ragal Yàlla. Gis nga léeg-léeg nga mere sa jëkkër ba tax nga def bàkkaar, musiba rek ngay am. Jabari Luut, xam nga ni jigéen la, yoonam nekkul woon ci ngóor jigéen. Waaye lan moo tax bi waa dëkk bi dee def mbon gi, jabaram bàyyi jëkkëram? Parce que dafa jàppee ni borom këram étranger la. Xam nga lu takkul jabar indi Sadum, jabaram Sadum la ko takkee. Léegi jabar ji nag di xool moom dëkk bi mu bokk, li mu gëm lay gëm. Moo tax bu ko Luut sante mu bañ. Bul doxalee noonu. Xoolal li ñu la sant ndax ndigalal Yàlla la. Luut di woote, di gas, jabaram di suul, ànd ak ñi bon. Moo tax malaaka yi ne illa mraata, jabaram bokku ca de, qaddarna innaha la min alxaabirin.